صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñi ngi ak sëñ Massata Diakhaté, moom la ñuy bàyyi mu jël kaddu gi bu waxee ci turu kilifa yi, présenté leen très rapidement. Ñu ñëw nag léegi ci li nga xam ne moom mooy ubbite gi, soog a tàbbi ci li nga xam ne mooy illay bis bu tedd bi nga xam ne tey moom lañ dajale seen mbokki taalibe fu ne waay bàyyi ko fa dikk ci liggéey bu sell bu tedd bi. Ñu ñaanalaale Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, moom mi ñu offrir avantage bu toll nii. Techniciens yi, sëñ Xarim Diouf moo leen jiite. Kon sëñ Massata, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li yéeneem ci liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko njaboot Sëñ Tuubaa gépp, barke Sëñ Tuubaa bu baax mi. Ñoo ngi fii ci buntu résidence Xaadimu Rasuul. Tey ñu am bis bu ñu fi amal ci turu association Subulu Salaam, les techniciens de l'automobile de Touba, dépannage gratuite. Ma feggoo ak sëñ Fallou Niass mi nga xam ne moo njëkk a jiite kuréel gi actuellement, muy suñu président d'honneur, jiite ko lu mat 10 ans ba 11 ans. Kii ci sama càmmoñ mooy suñu secrétaire général di Serigne Doudou Diop. Jërëjëf. Li waral tey ndaje mi ñaari mbir la. Benn bi waajtaayu Poroxaan la, beneen bi ci des nag thème la bu ñu bëgg waxtaane boo xam ne mooy ndaw yi dëkk bi ak image u dëkk bi, ormay dëkk bi, naka lañ mën a def ba ndaw yi dëkk bi fexe ba li nga xam ne mooy ormay dëkk bi, nga xam ne li fi Sëñ Tuubaa bëgg ak li mu fi bañ, ñoom ñu jëlal ko seen bopp, yoral ko seen bopp, au lieu ñu nekk problème mu dëkk bi, ñoom ñu nekk solution dëkk bi. Jërëjëf. Mboolem màggal yi nga xam ne bis l'islam la yëpp dañ koy dem di ci intervention, ba ci sax Popenguine, ndax sëñ Sidi Maxtaar moo ñu waxoon ni ba Popenguine sax de leen fa dem. Kon ni ñu ko demee Poroxaan, noonu ñu ko demee Sanoussi, noonu ñu ko demee Daaru Musi, Mbàkke Kajoor, Ceyeen Jolof, mboolem daal xew-xew diine bu am ci biir dëkk bi ak biir dëkk bi ak xew-xew yi am ci njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp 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 daal, yëpp la ñuy dem, bàyyi benn, beraluñ ko benn, utaluñ kenn bis, yëpp lañu boole rek, yëpp yëpp. Maanaam nag Poroxaan dafa dëgmal, moo tax ñu bind Poroxaan rek, waaye ni ñu bindee Poroxaan noonu la ñuy demee ci yëpp. Waaw, ci wàllu cellule moom actuellement biir Touba lañu nekk. Am nañ nag ñeneen ñoo xam si dañuy def ak ñoom genre partenariat, ñu nekk ci yeneen dëkk, waaye bokkuñu ci même kuréel gi. Ay kuréel la ñu yor comme ñun, ñu def ak ñoom ay partenariat, ñoo xam ñu nekk Dakar mbaa ñu nekk ci yeneen régions yi ba bitim réew, waaye loolu ay partenariat la. Waaye jëmmi membre Subulu Salaam moom actuellement ci biir Touba rek fi la ñu yemagoon. Ci wàllu logistique nag, vraiment am nañ ci ay manquements yu bare bare bari, parce que ñun actuellement benn oto 4x4 pick-up la ñu am, te bu ñuy dem dépannage danañu yóbbu ay nit ñu bare bare bari ñoo xam ne xajuñ ci benn oto. Kon mel na ni manqué nañ ay matuwaay, lu ci mel ne oto, lu ci mel ne ay matérielu kale yi ak gonfleur yi, matériel yi ñuy liggéey daal manqué na bu baax a baax a baax. Loolu nag dañuy lancer appel képp koo xam ne si liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na la te nga bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa te bëgg cee jàpp, ubbil nañ suñu buntu ñëpp te di ci tàllal loxo ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi diis na te néew nañ ci kattan, lottu nañ ci, te bëgg nañ tamit wax dëgg Yàlla ñu jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Rawatina bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy Poroxaan, nga xam ne moo gën a diis suñu programme, nga xam ne bu ñuy dem bépp chef de garage bu nekk ci biir liggéey bi di nga joxe 12 000 francs, te du tee ba léegi dañuy am problème mu xaalis, ndax ci li ngay ndugg la nga fay war a toggee, li ngay sol ci ay gasoil, parce que bu ñu dem danañ yóbbu ñetti oto, danañ yóbbu ñaari 4x4 pick-up ak benn camion. Loolu nag gasoil bu bari la laaj, ay dépenses yu bari la laaj, jënd la nga fay xewloo lépp daal. Vraiment bis la boo xam ne diis na ci noonu te ñoo ngi sàkku ku ñu ci jàppale bu baax a baax a baax.
Di nuyu waa Subulu Salaam yëpp, jiital nuyu bi sëñ Mountakha Mbacké Bachirou, di ko ñaanal mu yàgg fi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne ni yéen fi daje. Mu nekk loo xam ne ni Subulu Salaam bii nga xam ne moom la ñu woote tey, mu nekk tur woo xam ne sëñ Saliou moo nu ko joxoon, ñu naan ko liggéey ci Xelkom, ay tracteur di ko liggéeyal ay ëllëer, mu fonk liggéey bi lool, boole ñu ak sëñ Mbacké Daba Sarr, ñu ngi koy nuyu, moo doon suñu président d'honneur. Démb bën rek muy wax naanu sëñ Tuubaa moo ñu boole. Kon liggéey bi yàgg na, yor nañ ko mat 11 at. Bi ñu koy yor 11 at, liggéey bi dox, nga xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa warut am tànk ginnaaw. Ñoo xam ne nun kat dem nañ ba doon toll ay mag yooyu, ci xale yi ñu ngi fi, ca du lu ñuy doonu. Léegi ñu jël mas mi newoon secrétaire bi, ñu jiital ko topp ci moom, mu nekk président d'honneur, mu nekk président actif bi. Léegi nag liggéey bi dafa nekk loo xam ne liggéey la boo xam ñëpp ci xaj. Nan ko waxeen commencement, ñu ngi nuyu itam sëñ Bachirou Mbacké porte-parole, ndax am lu mu waxan première fois ba man fa demee, daf ne na ngeen góorgóorlu, ñi ngeen bokkal liggéey bi muy ay pièces détachées ak ñëpp nañ ci dugal seen loxo, ndax liggéey la boo xam liggéey bi sëñ Tuubaa la. Sëñ Mountakha mii fi nekk Bañ koy fekk Poroxaan, dañ ko faa fekk mu daan ne mbaa xam ngeen ne daaya bi dinañ ko téye ba àjjana. Noonu la woo ko waxee ca boobu nekkul xalifa. Mu ne yéen a ma tàggaleeg màggali pare ñu naan oto panne, oto panne, yéen a ma tàggaleeg moom. Ba fu ñu fa demee dina ñëw leen, mu ngi nii yebal na ndaw. Mu nekk liggéey boo xam ni kilifa yëpp dañu caa am loo xam ni lu kawe suñu njort la. Ba ci sëñ Bass Anta Niang mii nga xam ne moom lañ ko darajaal tey, waa Daaru Musi ñu ko daloon sëñ Baye Cheikh Adi, nga xam ne nun fu màggal jot dañuy fay dem liggéey fa ngir Sëriñ Tuuba. Cene ba sëñ Moussa Mokhtar yal na fi yàgg, moo nu joo wax ñuy dem cene ba gàmmu fi ndool dañu yem cene ba. Am ñoo xam dañuy dem Tiwaawan. Kon foo xam ne nii mbooloo nga fa def, sëñ Sidi Mokhtar dafa wax ne ni ngeen fa dem liggéeyal fa Yàlla. Su Sëñ Tuubaa lañu fa demee, ndax am na maag gàmmu Tiwaawan goo xam ban demee sëñ Abdou Aziz yal na Yàlla dool leeram, bañ ko fekkee def na bàyyi leen mu waxtaan sama mbokki murid yi, ñëpp toog, ñëpp toog, mu xam ne mbaa xam ngeen am ngeen ñaari mburu, am ngeen mburu Sëñ Tuubaa mburu Alaaji Maalik, ndax dem ngeen loo xam ne keroog Tiwaawan ñëpp dañoo taxaw, ñu jóge fa dem Cenaba, sëñ si Ama Tidiane Seck fa lañ ko fekk, mu daan na mbaa xam ne sëñ Sidi Mokhtar yeb lañ fi lu mat 25, ban ko xoolee da caa yem képp, mu daan na lii de Touba rek la mën a am, waaye nag nun man de maay seen ndaw, xam ne boo nee sëñ bi ne ko fu ma yónni fu mu bëggati na ma woo maa jóg. Mu nekk waxuma la liggéey bi waaye benn bi ci biir rek jar na lu ne, ndaxte fu ne dem nañ fa. Boo demee Porokhane ngi dem, ñi dëkk Gambie dañuy dépendre oto, nit oto muy jooy, bu ne ko dana ko dépendre gar muy jooy, ba finalement liggéey bi àgg na foo xam ne dañoo tàllal ñëpp loxo, ndax du liggéey bu tuuti ca ay jàmbaar lan fi ñu toll Porokhane kenn ku ne yaay cotisé 12 000 francs, am na benn 4x4 di ñu wutaat oto doole ci ak yeneen ak yeneen. Fi ñu toll clé yi dee dem ba mujjee maa ngi kenn ko sa kees ab ci ngay joxe. Màggal Tuubaa ñu mel ni man fi toll ñu ñëpp borom garage yëpp ñetti fan lañ joxe Sëñ Tuubaa, ñetti fan yëpp dañ koy jox man fukki at ak nangam, ñetti fan yëpp dañ ko jox Sëñ Tuubaa ci màggal gi, ñetti fan dañ ko jox Sëñ Tuubaa. Mu nekk liggéey boo xam ne yàgg na ci biir Tuubaa, yàgg na ci Sénégal, ba bari na ba Réfas xew fi. Ñuy nuy Baye Ali parce que moom itam ma nga ca Dakar, waaye bu màggal si dañuy woo bu ñu ne Porokhane ba ci grand Cheikh Fall bu Mbacké, moom ñoo bokk liggéey nga xam ne kàng bi nekk Sénégal yëpp. Am na bis boo xam ne 14 saisons yëpp ñoo tase fii, sëñ Sidi Mokhtar moo wax ne ànd leen ngeen ànd ngir liggéey Sëñ Tuubaa, 14 saisons yëpp ñoo leen invité leen fii ci maire bi ñu toog fi waxtaan. Kon liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ñu ko demandé fii, monde bi yëpp yëg nañ ko, monde bépp xam na ko, ndax Sëñ Tuubaa rek moom bis boo xam ni bu benn événement amee ñu dem fa liggéey ci daamar yi ba mu pare ci du fayu dara, ndax dañoo xam ne màggal Sëñ Tuubaa bu màggal jotee da ngay liggéey, da ngay di sa oto ba pare nga gaaree fii rek am problème, doo am ku ko liggéey, nga sonn lool. Ñu daal di xam ne lii kat mën naa ñàkk ci nun amuñu lu may Sëñ Tuubaa, lu nu am Sëñ Tuubaa nu ko may. Kon nag ñu jël suñu alal suñu xam-xam lépp jox ko Sëñ Tuubaa, moo waral mbooloo mi daje. Xale yaa ngi nii, bu ñu demee Porokhane noonu lañuy def guddeeg bëccëg, foo oto paan ñu dépanné ko. Sëñ daal mu nekk loo xam ne lu am solo la. Mas mi xale yi ay jàmbaar la, ndax bi ma leen ko joxee taxaw ñu ngi ci def lu kaw a jor, ay jàmbaar la. Kon nag liggéey bi woo na ñëpp ñu jàpp seen kenn ku ne jàpp ngir Sëñ Tuubaa.
Comme le président l'a dit, le président de l'association, Massata Diakhaté, est le président d'honneur. L'objectif de cette organisation aujourd'hui, c'est de préparer le Magal de Porokhane. Et nous avons voulu profiter de cette occasion pour lancer un appel à non seulement tous les artisans de Touba, mais tous les habitants de Touba. Parce que nous savons qu'aujourd'hui, ici à Touba, on est en train parfois de constater des choses qu'on entendait ailleurs, sur le plan sécuritaire d'abord. Alors nous nous sommes dit que vraiment, il n'est pas question de rester les bras croisés, puisque nous, notre rôle, c'est non seulement de former, mais d'éduquer. Donc l'éducation, c'est notre poste. C'est pourquoi nous avons voulu appeler tout le monde autour de cet objectif pour qu'on essaie de voir comment est-ce qu'on peut faire pour essayer de vraiment encadrer les jeunes, surtout les jeunes. Parce que la plupart des actes qu'on pose ici à Touba, ce sont le fait des jeunes. Donc notre rôle aujourd'hui, c'est d'appeler tout le monde à la réflexion, de partager, de réfléchir pour voir comment on va faire pour essayer d'éradiquer vraiment, de parer au plus, comme on dit, comment dire, de pallier non seulement cette situation présente, mais de faire en sorte de prévenir ce qui pourrait venir. Très bien. Justement, voilà, c'est surtout ça. Mais aussi, nous devons non seulement de véhiculer, mais aussi de vulgariser et de nous mettre, alors descendre sur le terrain pour vraiment rendre effectif cet appel et de le vraiment mettre de manière objective, quoi, comme on dit.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.